Kaolack Almisbah Karafal. Baye Balla, maa lay nuyu di la fay di la ziar.
Dégg nga sa adversaire nee na wax indiwu ko fi tey, lan nga koy wax? Combat bi taxaw na, combat jànk la, amateur yi bëgg nañ ko, lan ngay wax?
Waaw, làmb la rek, làmb la, kon làmb yu ñu jógee rek. Ata ñun ren macha Allah quoi, dañoo pare ndax dañoo doon waajal ay mbër di daan. Kon boog moom bu demee ba mu nekk suñu yoon dañ waaw ay ne mbégte la rek. Waaw, mbégte la rek, ñun lépp mbégte la suñu kanam. Waaw, di ne di ko dalal ak jàmm. Waaw, di ko dalal ak jàmm bu baax a baax.
Xam nga combat bi nga jël, xam nga ki nga jël, xam nga li koy topp.
Bu baax. Bu baax. Ñun luñ suñu bët fu mu tegu ko mbokk weesu na jëmmam ji quoi. Waaw, kon làmb jaaxaluñu, kon lu may waxaat ndax dañoo opté nekk mbër. Waaw, te lu topp suñu ginnaaw macha Allah, Ndakaaru moo ñu yaakaar.
Est-ce que xam nga ni jàmm gën si Kap Mbaaw yëpp, Fass Mbaaw ñu ngi ci ginnaaw Coly Faye numéro 2. Seetaan nga ay combat am, seetaan nga digganteem ak Maguette Seck, digganteem ak Ouldu Taaya, seetaan nga combat yooyu.
Man sama mafia amul frontière.
Lan moo la jëlloo Coly Faye 2?
Sama mafia amul frontière.
Amul frontière.
Ñaa bi maa ko moom. Waaw, bu ñu jógee fii si ñaa bi ñu tase, man ñaa boobu maa ko moom. Di ko ñaanal jàmm rek, di ñaanal sama bopp jàmm bis ba. Loolu kese la.
Su bés baa la koy indil.
Waaw, kon moroom fi ñu jaar rek lay jaar rek. Barke sëñ Saliou.
Xool nga Coly Faye bu baax. Ah, nee na fi ay say morom fi nu jaar fa la lay jaarale.
Xalaatam la wax rek.
Ah.
Xalaatam la wax. Nee ko.
Waaw. Non, man kay du ma ko wax, mi ngi nii di la dégg.
Yow yaa may laaj.
Waaw.
Yow laay wax, nee ko.
Waaw.
Yow la yónni.
Yow xam man nga yeb nag.
Nee ko.
Waaw.
Dafa bëgg xeex bay xeex ay commerçant Colobane.
Nga ne dafa bëgg xeex bay.
Bay xeex ay commerçant Colobane, ku dàq xeex commerçant yaa ngi nii.
Dégg nga li mu wax.
Foo ko man damay war di xeex, duñ ma fay dara.
Nee na de.
Waaw, parce que keroog romb naa Colobane muy raak ay commerçant.
Barke Sëriñ Bamba.
Nga ne yow yaa ko romb.
Colobane muy raak ay commerçant.
Yaa ko romb muy raak ak commerçant.
Commerçant yi muy raagal.
Kii day wax lu ko neex rek.
Ah.
Commerçant yi muy raagal.
Gisuma sax ma xeex ak commerce.
Seera Fall xam na ne maa dàq raak. Loolu laay waxaat ci lax ji ma ci waxaatee déwén la.
Baye Balla, wax bi du man, làmb ji dama si wax bu bëri. Mu ne loolu la indi. Dina xam ne lépp fii la bujjoo. Ñun chaque jour dañ koy sëlmoo di koy yeewoo di ko tëddee.
Daf la romb ngay xeex ak ay commerçant Colobane.
Chaque jour dañ koy yeewoo di koy sëlmoo di koy yeewoo di ko tëddee. Barki Serigne Saliou Mbacké. Baye Balla, man amul lu may ragal sama àdduna. Te bu balaa muy xam ne amul lu may ragal, bàyyi ba àdduna abi sifflé gën suñu diggante.
Yow kii bu arbitre génnee seen diggante ñeme nga ko song, nañ waxante dëgg. Waxal ak ñi lay seetaan.
Arbitre bi sifflé gën suñu diggante.
Ah.
Baye Balla, man du ma reculer si làmbu.
Ah. Wuy Lamine.
Te làmbu ji laajul wax bu bëri quoi, kon lu mu wax làmbu gaynde la. Barki Serigne Saliou. Man gor laa quoi, damay dëggal sama bopp, du ma reculer. Moom na dëggal boppam bu mu reculer.
Moom da lay song, bu la songee lan la fi fekk?
Waaw, dañuy dañ bàyyi ba jour est li ma la wax xanaa yow la man wax indiwuma fii. Lii du laa mi wax. Jëf rek moo des laa ji wax nañ ba mu taxaw kay. Noonu la demee, nañ bàyyi ba jour rek Yàlla suñu borom may ndam.
Moo daan te ñëwul.
Man wax waruma quoi.